Jërëjëf Abdou Gueye, nga taxaw, ñëwal nii nga taxaw. Su ko defee ñu jox kàddu gi nag ki nga xam ne tey jii moo fi teewal le secrétaire général national du Parti démocratique sénégalais.
Damay sant sama ñaari waajur.
Yëkkati micro bi.
Damay sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama waajur góor fa mu nekk gënal ko fu mu jógee, di ñaanal sama waajur jigéen Yàlla bàyyi ko ba si kanam, ndax moom rek moo tax ñu sori. Li may wax nag mooy di ñaanal sama adversaire bu ko Yàlla am jàmm ba le 29 si kàttanu suñu borom. Bu ñëwee sax mu xam ne même bëgg mu xam ne am na combat, combat am na combat.
Nan naa combat.
Am na combat, dama xam ne am na combat si kàttanu suñu borom.
Ah, booy Bissau de maa demoon Guinée Bissau sax.
Rambo.
Mais booy Rambo.
Rambo def 10 combats, benn défaite. Bi mujjee fii ci arène nationale, prime bi la def dóor mu këpp, nga naan ko amoo combat, da ko gën a xam.
Loolu rek làmb la rek. Waaw, moom def na 10 combats, moom am combat, am naa 10 victoire.
Méngoo nañu.
Kon làmb la.
Méngoo nañu.
Te incha Allah di nga xam ne làmb
Muy doom day Petit Baye Fall.
Petit Baye Fall anamu?
Waaw, moom it day préparé combat le 23 juillet incha Allah.
Ndeysaan.
Moo Scorpion, di ko ñaanal moom Yàlla suñu borom may ndam set.
Abdou Gueye, lu lu dugal ci Rambo?
Waaw, li ma dugal si làmb, man toog samay mag rek. Paa bi Ndiaye, Papa Sow laa doon toog ci mukaay ba tax loolu moo dugal si làmb. Maa ngi koy nuyu au passage, waroon na ñëw mais xam naa dafa am gànt bi nag. Di nuyu sama Konaté, sama grand frère Konaté, mi ngi ne si ginnaaw maa ngi combaan sama gars yi ma ànd staff bi waaw.
Nga yàgg a dugg ci luur yi, génn ci luur yi, duggaat ci luur, lu waral sawar boobu?
Non, làmb la rek, man damay bëre quoi, làmb la. Man awma choix loolu wala lii, dama jàpp ne làmb la rek. Te man làmb moo ma tax a jóg, man làmb rek laay def. Man xooluma ko rëy, xooluma ko, man làmb rek moo ma ñor.
Sa diggante yaa ak Rambo le 29, lan lañ ci mën a xaar?
Incha Allah rabbi dinañ si gis combat bu neex si kanam.
Su xeexee?
Ma duma ko.
Su bëree? Mu ne moom moo mën, moo ëpp doole.
Waaw, na jël lépp incha Allah.
Kon foo koy jaar?
Le 29 incha Allah, si kanam suñu borom, bu ñu Yàlla rey, di nga xam ndax moom mën wala moom ëpp doole.
Te doo wax plan bi, plan bi.
Ah.
Plan bi koy daane. Ah, yow kat nee nga fi mu ne nii def na da ngay nëbbatu de.
Non, noonu lañ ma yaree quoi, moo tax.
Abdou, am lu làmb ñëpp dañ ne yaa ngi doon jël risque.
Combat la de.
Xam nga làmb boo jël risque rek kenn du la xam. Dama làmb dafa ma war a xam. Dama bokk ci xale yi dàq bëri si làmb. Waaw, moo tax may jël ay risque nag. Ndax Kaay Baax chaque jour dañ naan day jël dara. Ñaata at muy jël premier? 3 ans Kaay Baax moo koy tere di jël premier. Te kenn benn amul dara loo xamante ne nii tey ñun dinañ ñëw Kaay Baax wala ñu xam nga ñu boole ñu si làmb, kenn teguñu fenn. Ay champion ñoo nekk Kaay Baax, kenn teguñu fenn Tëngéej. Te ñun dañ see sonn, loolu nag dañ see sonn, moo tax ñu bëgg a wane ñun Kaay Baax Tëngéej dañoo bokk si làmb. Di oo waa Tëngéej yëpp.
Drapeau Abdoulaye Wade ngeen di bëre de.
Waaw, drapeau Abdoulaye Wade lay bëre. Di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ma si Yàlla may ndam bu sedd guy. Waaye maa ngi oo waa Tëngéej yëpp. Fukki penc ak ñaar yi, di leen wax ne seen doom Abdou Gueye muy bëri si drapeau Abdoulaye Wade le 29 juillet. Fukki penc ak ñaar yi, maa leen wax yéen ñëpp ngeen ñaanal ma. Konaté, waaw, Moussa Diop, Valdo, Law, Abdou Xaaral, Mukuro, sama gars yi, Modou Faye, Mukuro, Abdou Xaaral, sama gars yëpp, sant naa ne gërëm naa sama papa Souleymane, aw ma fayam. Sama taaw yaay, sama papa Souleymane, aw ma fayam. Sama rakk Daaru Ndiaye, aw ma fayam. Modou Diouf, Fama Ndiaye, Guèye Cissé, Abdou, di leen wax yi ñu ñaanal leen. Sama yaay Baye Ngaye, Karim Diop, tonton Baye As, di leen wax ne seen doom am na ko. Sama manager Ndoye, sant naa ko, gërëm naa ko, ku sonn si moom. Di wax waa Tëngéej yëpp, génn leen ngeen doole seen doom le 29 juillet incha Allah, drapeau Abdoulaye Wade. Rakk bu dëggalee bu baax, bu xeexee ñu ko, bu bëree ñu dàq si kanam.
Jërëjëf. Jërëjëf Abdou Gueye. Kon boo mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloo.